Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, tey jëmm ji di Sëñ Abdou Lahad Irada daf ñuy seetal combat Modou Lo Ama Baldé, wax ñu kan mooy daan en direct. Gis nga ko, alliwo boobu mu teg, dafa bind ci kaw turu Modou Lo, bind ci kaw turu Ama Baldé. Pourtant bu ngeen fàttali ko ci ginnaaw combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux, jëmm ji moo ne woon Balla Gaye mooy daan. Vidéo yi sax amaana ñu vaaraat ko ci biir émission bi, wan leen ko. Ba ci Balla Gaye ak Boy Niang, ne woon na Boy Niang mooy daan. Tey daf ñuy wax kan mooy daan ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mbokk yi, jëmm ji jëmm ju ragal Yàlla la, waaye borom xam-xam la. Bii yoon boo waxee kii daan mu demee noonu, xanaa Sénégalais yi danañ nangu ne ku mën a seet pire nga, donte bii mooy deuxième fois nga koy def ci làmbu. Ousmane Sonko ba ngay taxaw naan dañ koy tëj, kenn ñi mul woon a taxaw ne Sonko dañ koy tëj, donte tëj nañ ko ci kaso bi. Sëñ Abdou Lahad Irada, ñu ñëw directement ci combat bi, ginnaaw ba nga nuyoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Nasaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal kilifay diine yi, suñu borom yàgg leen fi lool, ñaanal kilifay aada yi, di nuyu alay dégg, di nuyu sëñ Madoune, di siyaare mboolem internet yi ñuy siyaare yëpp partout dans le monde, fas yéene si xëy njëraayu xam-xam bi, incha Allahu taala.
Sëñ bi, Aliou gi ma gis la nga teg ko, bind ci kaw Modou Lo Ama Baldé. Lamb ji la Sénégal yëpp doon xaar, mën nañ ne lamb ji yegsi nañ ci. Sëriñ bi, bala ma naan la loo gis ci combat bi ak kuy daan, comme na nga ko daan defee, parce que yaa ñu ko tàmmal, yaa ko tàmmal Sénégal yi, bu lamb ji desee ay bis rek wala ñu ne veille combat bi, nga génn wax Sénégal yi kan mooy daan. Sëriñ bi, dafa mel ne seet da nga ciy bàkk sa bopp.
Waaw, jërëjëf alaaj dégg. Seet moom, Yàlla may nañu ci lu leer loo xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko partout dans le monde. Aliou ji nga gis nag, lii mooy turu Modou Lo, lii mooy turu Ama Baldé, ñu di ko wax Amadou Baldé. Muy loo xamante ni dinaa la décortiquer kii daan ci làmb ji ci kàttanu Yàlla. Ndax gis nga yi xam kii daan lu yomb la. Boobaa nag damay gën a leeral sëriñ si lan mooy ñaan Yàlla, lan mooy seet, lan mooy mbirum alxuraan. Balaa boobaa nag dinaa leeral lan mooy seet bu baax a baax.
Lan mooy seet?
Ndax seet dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Di mbir mu yomb waaye di mbir mu jafe. Ndax alxuraan dafa wax ne yoxtulu saaxir wala yoqbal tawbatuhu, ak njibar baaxul, te képp koo xam ne ngay njibar, boo ci faatoo, boo tuubee Yàlla du la jege, te ba faatoo sawara nga jëm. Alxuraan waxaan ni wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama, képp koo xam ne rey nga ab jullit te tey ko, ëllëg yow ma xiyam sawara mooy sa kër. Nit ñi ne ñoo ngi rey jullit ñi te yëguñu ko, ndax nit day ñëw di la seetlu, nga ne ko sarawaan ndox la fekk sawara la, nga ne ko sarawaan sawara la fekk ndox la. Loolu rey nit ki la. Kon sëriñ si nañ def très attention ci loolu. Yonente bi dafa am seet yoo xam ne daf koo tere woon, ndax yonente bi waxoon na ne man alaqa tanima faqad kafara, képp koo xam te ne gën nga ak njabar, wedd nga Yàlla. Te nit ñi yu bari yu ma gis ñu koy def ci internet bi ak di ci ñaanlu, wàllum njabar rek la, mais du wàllu sëriñ, du wàllu asraar. Ba pare yonente bi wax ne man ataaya kaahinan aw aarifan fasaddaquhu bimaa yaqulu, képp koo xamante ni gëm nga ak njabar, weddi nga Yàlla. Te yonente bi, jamono yonente sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi daana seete ci ñetti wërngal yoo xamante ni soo ci yëngalee, su taxawee ci al aana mooy baax na, su taxawee ci annaahi mooy baaxu, su taxawee ci al mutarabis mooy néggandikul ba beneen yoon. Bi alxuraan ñëwee dafa dàq loolu, wax ni fa man yastami' al aana yajid lahu shihaban rasadan. Am na ci seet yoo xam da nga koy seet mu jox la lu positif tey, bu subaa nga seet ko mu jox la lu négatif. Ñun nag yorunu seet googu, ndax alxuraan dafa wax ni xul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi wa maa ya'lamu xayba illa Allah. Li war a xew suba mbirum Yàlla la, waaye nag ci biir loolu nag Yàlla am na ñu mu xamal ci jaamam ñi ñoo xamante ni lépp loo leen seetloo dinañ ko gis, te lu la jox lu leer la, lépp loo leen ñaanloo ñu la ci ñaan Yàlla dina ko dogal. Ndax alxuraan wax na ni wa bil asaarihim yastaghfiruuna wa fi amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahruum. Am na ci heure boo xamante ni lépp loo ci seet da nga ko gis, lépp loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko may. Ndax su boobaa ci ngay xamee nit ki ndax turaabi yu la wala hawaa yu wala maa yu wala naar yu. Loolu nag boo ko xasee xam, da daal di yomb ci nga xam nit ki lan nga koy ñaanal ak lan lay sàkku ak li mu sàkku lan la ak nan lay jaare pour mu loolu mën a sotti. Ndax ñaan Yàlla ñaar rek la. Mooy taalib ak matlub. Taalib mooy kii sàkku ci sëriñ bi, boo ko arrêté 42 la lay jox. Matlub mooy ki mu sàkku, mooy Cheikh Asrar, boo ko arrêté da lay jox 87. 87 ak 42 boo ko ba da lay jox 129. Di jàpp tur Yàlla bi ñuy wax Al-Latif, muy turu ñeewant yoo xam te ne loo ci gëstoo Yàlla, Yàlla dala koy won, Yàlla dala koy may. Moo tax dégg combat Ama Baldé ak Modou Lo dinaa la wax kii daan.
Allahu akbar.
Ndax démb gis naa ci télé bi menn mbër mu indi ab fas, fas wu wax xaj. Xaj ci mooy fas wu nuru.
Bu dugg gun foofu, xam naa fi nga jëm, bu fa dugg. Sëñ bi, ba tey ñëwaatal ci nit ki bu bëggee xam saraxam, bëgg xam mooy kan, bëgg xam rawaanam, yan xeetu seet moo koy leeral ne ko lii mooy sa tabixa? Parce que junj nga ko sànq, nit ki dana nekk suuf, ñu ne ko ngelaw nga yàq àddunaam. Ban seet moo gën a leer te ban seet moo dul wor? Parce que am na seet yoo xamante ni ba tey day wor.
Waaw, seet googu mooy istixaara. Istixaara seet la goo xam te ne du war mukk ci àdduna. Lépp loo ci xoolee nit ki ba fii ak 50 ans ci kanam day am.
Ndax ci laa xooloon wax leen ne la Barthélémy Dias dina falu, wax ne Ousmane Sonko dina ko jàpp, wax ne Macky Sall def troisième mandat te dina jële Amadou Ba, wax ni Balla Gaye dina daan Gris Bordeaux, wax ni.
VAR yi bëri na. Bala ngaa continuer, dama la ciy tegal benn VAR ci combat bi fi amoon. Ba nga ko waxee nag juróon na coow ci Balla Gaye mbër mu mu doon bëreel. Benn rek lañ ciy teg ngir Sénégal lay xam ne dafa am lu la Yàlla may ci wàllum seet. Mais ñu seetaan vidéo boobu te ñëwaat.
Combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, moom lañ bëgg a xam kan mooy daan. Li nga wax ci suuf, biral ko ca kaw, ñëpp dégg kan mooy daan.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh ci laajaat boobu. Dinaa ñëw ci kii daan, waaye balaa boobaa dama bëgg a leeral seet. Àdduna bépp ñu xam ko, xam ni xam-xam la te mooy buntu xam-xam. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ne man xalaxal baaba wala ci wala ci ku yàgg taxaw ci bunt di fëgg, bu yàggee da nga tàbbi ci biir. Nit ki mënoo koo ñaanal ba mu am lu bëgg te seetaloo ko. Seet googu naa la bëgg a leeral ni ñu koy defee ba pare ñëw ne la làmb ji nii lay demee, kii ma daan.
Bismillah sëñ bi.
Seet, Alxuraan indi na ni fa man yastami'il aana yajid lahu shihaban rasadan. Am na ci seet goo xamante ni boo ko seetee da lay jox lu positif, am boo xam ne da lay jox lu négatif. Man seetoo ma noonu. Alxuraan waxaan ne wa bil ashaarihim yastaghfiruuna. Am na ci aar yoo xamante ni loo ci ñaan Yàlla may la ko, loo ko ci laaj mu wan la ko. Googu laa yor. Gi ma yorul nag mooy al aana an naahi al mutarabis. Seet la woon goo xam jamono yonente bi, boo jàppee yoon di dem, bu dee yoon wi baax na, bu yëngalee ñetti wërngal yi, ñetti wërngal yoon, bu taxawee ci al aana mooy baax na, bu taxawee ci an naahi mooy bul def, bu taxawee ci al mutarabis mooy nëggandikul bu beneen yoon. Yàlla nag dénk noonu seet goo xamante ni li may wax nag dama koy wax mu leer nañ, mooy du ma taxaw place Yàlla, ndax maa Yàlla mu xëy bu ilallah, li war a xew suba Yàlla xam, waaye nag ci biir xam googu Yàlla am na lu mu xamal jaam ñoo xamante ni lu wér la. Làmb ji nga ma laaj, Balla Gaye mooy daan Gris Bordeaux.
Déggoo ma de.
Balla Gaye la mooy daan Gris Bordeaux.
Waaw, loolu foo ko wéer, fan nga ko teg?
Loolu ci xam-xam laa ko teg, te du ak ndamu nag, ndax fa la maa jaa amrunaa najaynaa saalihan wallaziina aamanu ma'ahu bi rahmatin minnaa. Yàlla nee na soo ma ñaanee ma may la, bul ni mukk sama julli yi wala sama wird yi wala sama naafile yi, waaye na nga xam ne Yàlla la neex. Lii ñuy wax muy dëppoog li waram, Yàlla rek la soob.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan ci réew mi jàmm.
Combat bi dox.
Sénégalais yi d'accord nañ ne da ngaa mën a seet, kon jëratul sax ñu fiy toog di waxtaanee seet, mais di nga ñëw ci combat bi. Mais sëñ bi, këyit damaa dégg ne jamono ji yaa ngi ci def lu doy waar ba green card bi gën a jafe ci Amérique, bëri na ñoo xamante ni am nañ ko ginnaaw Yàlla sa jëmm ja tax mbirum papier.
Waaw, jërëjëf. Dégg mbirum papier moom, comme ni ma wax sànq ci mbirum seet rek, seet moom du ma ci nekk di ci leeralal dara, parce que Sénégalais yi ma xam partout dans le monde xam nañ bu baax li ma ci Yàlla may bu baax a baax. Wàllu këyit day loo xamante ni lu yomb la, mais nag li ñu koy jaarale rek mooy wàllu seet. Nit ki faaw nga seetal ko, xam lan mooy biddiwam, xam lan mooy rawxaaniyam. Su ko defee lépp loo xamante ni digle nga ko ci sarax da ko war def, parce que nit ki bu fekkee rawxaanam bu fekkee dafa nekk suuf, faaw da nga koy digal sarax yoo xamante ne ay fruits la doon, ay ndox, ay demee noonu. Moo tax mbiram mën a woyof, moo tax mbiram mën a yolam. Ndax kayit moom damay wax ni lépp lu tàmbalee ci wut carte d'identité wala wut passeport wala xeetu demee noonu, saa yu Yàlla dogalee ñu jëflante ci ak ci nu mu mën a doon, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah loolu dina sotti. Ndax Alxuraan dafa wax ni alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub. Alxuraan wax na ni lépp loo gis ne ci ñaan lay jeexee. Kon Yàlla xamoon na ni ci àddina lépp lu nit wuyu lene ci ñaan rek la tàmbalee, ci ñaan lay jeexee. Te Alxuraan wax na ni maa faratnaa fii kitaabi min shay'in, Yàlla bàyyiwul dara, kon lépp a ngi ci Alxuraan. Ñun nag Alxuraan la ñuy jëfandikoo. Moo tax képp ku Yàlla dogal ñu déggante jëflante ba nga xamante ni déggoo nañ ci kàddu, loolu la wax du deñ, te loolu lu leer nañ la. Kon képp ku ñuy sant te nekk partout dans le monde, soxla ay kayit ak kayit yu ma doon, saa yoo jokkoo ak ñun, incha Allahu taala bu la ci ñaan Yàlla dina saafara loolu.
Ayca, kon numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote di nga jot Serigne Abdou Lahad Irada. Mais sëriñ bi, xam nga nopp ñu bëri dañ ciy liggéey ci wàllum fas, ñu bëggante, mais nga dox 3 jours wala 7 jours wala sax un mois, nopp ga toj. Gan nopp mooy jàpp te bu jàppee du toj? Boole góor ak jigéen, ban moo ci gën a wér boo xamante ni boo ko defee ñoom ñaar duñu tàggalikoo ba ilaa yawmi diin?
Waaw, boole góor ak jigéen ci wàllu noob dafa am, boole góor ak jigéen ci wàllu liggéey dafa am. Ay xarit sax dañ leen di noob boole leen ngir ñu gën a bëggante. Loolu mag ñi daanañ ko def. Waaye noob moom giñ coor muy gu wér goo xamante ni suñ la ko xasee defal, ñun ñu ko def mënatuñ ci dara. Même boon waroon a weexal te weexuloo noonu mënatuñ ko yàq. Mooy bi nga xam ne dañ koy bind ci xaatim, taal gaz wala ñu boyal xal, liggéey ko ci alliway xànjar, wérdu ko wérdu yoo xamante ni ab lim lay doon ay fan ba mu mat. Damay dégg nag sëriñ si wax ni damay nopp ci 24 heures wala 48 wala yooyu. Man awma nopp googu. Nopp moom mënu ma ko def ci 24 heures wala 48 heures. Waaye nag su Yàlla dogalee ñu déggante ci maa yow, bu ma la ko defalee incha Allahu taala, bu dee da nga doon topp jigéen gën a bari daraja ci àddina mu bañ, kooku mën a xëccool yaa ci jot. Bu doon góor la goo xam te ne jigéen da koy topp muy góor gi gën a bari daraja ci àddina, soo ko dee xëccoo kooku mën a xëccool yaa ci jot.
Ndax Alxuraan dafa wax ni, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni Isa aradallahu shay'an asta'malahu, Yàlla su namee dimbali nit ki daf koy jëfloo. Kon ki ñuy sant Yàlla nar koo dimbali ci wàllu nopp ak wàllu boole diggante ay nit ak nit, na fexee jokkoo ak ñun. Ndax nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Kon suñ toogee fii di wax, dañuy wax nit ñi loo xam te ni lu raisonnable la doon, loo xam te ni saa yu nit ki ñëwee ñu mën koo jëfal, te buñ ko jëfal mu mën cee gis njariñ, incha Allah rabbi.
Sëriñ bi, tey ñu bëree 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 bëri seen dund yàqu na. Ñii jàngoon nañ ba war a réussir, jekk-jekk dof yor seeni sagar. Ñii liggéey ba pare war a am liggéey, mënuñ koo am. Jigéen ñu bëri amuñ jëkkër. Tey boo waxee ñun la gàllankoor yi li ci ëpp bokk na ci rab. Rab nag jot na ñu def ci taxaw seetlu ren di ko jëlee ko Sénégal. Ndax rab mën naa saafaraw ci doomu aadama bi?
Waaw, rab lu mën a saafara la. Ndax rab nag dañ ci faral di wax lu bari, waaye nag man ngi dafa des. Te man ngi yombut. Ndax rab day nekk si ñu bari yu mu dalee nit ki yoo xam te ni li mu njëkk a def nit bokk na ci di ko yàq digganteem ak nit ñi. Mooy boo toogee di gaaw a jaxasoo ci wàllu mer, wala loo am mu gaaw a yàqu, wala loo yaakaar mu gaaw a tas, wala ngay gaaw di fàtte, wala tey buñ la diggoon dara soo demee loolu doo ci mën a jot. Te bu lee leeral ni xam-xam la am nga ko, bu lee leeral ni itte la am nga ko, bu lee leeral ni doole la am nga ko. Wala nga toog ba ci àgg am ñoo xam dañuy daanu ay rab. Nit ñi di leen yeew, di leen takk, parce que loolu moo noonu la leen di defar ay signes. Am ñoo xam ne dañuy faral di gént di sëy ak góor, wala ñu bu dee jigéen ñu gént di sëy ak jigéen. Yooyu yëpp xeeti signe rab la. Bu Yàlla dogalee na nga ñëw ban seet ko ba xam ban façon rawxaaniya moo ànd ak yow mu wàllu rab. Sarax yi la ci digal lu yomb lay doon. Mën nga koo defal sa bopp, mën nañ la koo defal. Mais cangat yi la ci jox, suñu la ko joxee, incha Allah rab bi duñ ko génne ci yow, parce que rab mooy lu ànd ak doomu aadama bi. Mooy taxaw digganteem ak li nga xam ne day ñëw ci moom te di ko yàqal. Waaye mooy taxaw digganteem ak lii ñëw ci moom it te di ko jariñ. Bu ko defee dañ koy protéger ba nga xamante ni du la mën a yàqal, mais dina wéy di ànd yow ngir di la mën a aar ci sa jëm bopp ak yu demee noonu. Su ko defee képp koo xamante ni wàllu rab dafa la sonal, wala sa bopp di met, am ñoo xam seen bopp day met, jàpp seen wenn ngàmm yi, loolu rab daf koy def. Am jigéen ñoo xamante ni dañuy am méttitu biir boo xam ne rab moo leen koy teg, ba bu ñuy gis mbaax sax seen mbaax du arrêté, day continuer, ak it mu leen xañ wàllu jëkkër. Wala nga dem ba boo amee doom sax am boo ëmbee ëmb bi day yàqu, wala doom joom day daal di dellu, loolu rab daf koy def. Kon ki ñuy sant yi ñuy wax yëpp mu arrivé ko mu nekk ci moom, na xam ne wàllu rab la. Bu ko defee nag saa yu jokkoo ak ñun, incha Allah rabbi, loolu danañ ko ci ñaanal, te it des na ko ci jox tegtal yu leer. Alxuraan dafa wax ne wa yarfa'u llahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajaatin. Yàlla jël na mbootum Alxuraan ak li baax ci Alxuraan lépp jox ko ñooñu Alxuraan. Te ñooñu Alxuraan nag mooy yonente boo xam ne al ulama warasatul anbiya yi, boroom xam-xam yi ñooy remplacer yonente yi ci kaw suuf. Kon ñun ñi jàng Alxuraan di ci faj, di ci ñaan, di ci def, di ci dindi, ñun ñooy taxawaay boobu. Kon képp ku ñuy sant am wàllu rab, saa yoo jokkoo ak ñun, incha Allah rabbi, bu la ci ñaanalee, dafa la ci ay sarax, loola dina saafaru ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Sëriñ bi, tey am na loo xamante ni bëgg naa tamit ñu waxtaan ci. Tey boo nee cat, ñun la ñi sant gars yi dafa am lu leen ci Yàlla may dindi cat ci doomu aadama. Nit nag mi ngi wër di toj lu liggéey, nit a ngi wër di dindi lu kortu, te xamul ne cat moo gën a garaaw yooyu yëpp. Ku cat jàpp, dégg naa da nga koy dindi ci moom ba mu set ci.
Waaw, ku cat jàpp moom des na ko dindi ci yow ba mu set wecc. Waaye nag cat day loo xamante ni faaw muy ànd ak doomu aadama bi. Ndax nit ki saa yu cat jeexee ci moom rek mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dogal na kooku day daal di fa faatu. Nit ki ci dundam day àndaale ak cat. Dindi gi ñu koy dindi ci nit nag mooy dañuy fexe ba cat li du la mën a yàqal. Ndax yonent boo xam ne ni suulu maa fi xubóor yi minal ayni, yonent bi ne ceerum ñi nekk ci bàmmeel boo leen xaajoo ñetti xaaj, ñaari xaaj yi cat moo leen fa yóbbu. Kon cat lu am la, lu yonent bi di muslu nag, ulama yi di ci muslu, anbiya yi di ci muslu, ar rusul di ci muslu, dañ xam ne loolee lu am la. Kon képp ku ñuy saan te cat sonal la, saa yoo jokkoo ak ñun dina la ci ñaanal ba loola dañ. Ndax cat mooy topp nit ki ba nit ki fu mu wuti soxna du ko am. Nit ki cat moo koy topp ba wërsëgam di yàqu yàqu goo xamante ni maa day tal. Yenn saa yi nit takk soxna, mbiram dem, ñu ne soxna si ko jugul, fekk du loolu, cat a ko topp, cat moo ko topp. Ndax fi ne ab sëy day nekk mbir moo xamante ni dañ koy xool, te boo ko xoolee ba dugg ci, Yàlla mën na ci dimbali ci yu bare bare. Kon ku ni saan te wàllum cat sonal ko, nanu woo ñaanal ko ci, ndax fad'ullaha muxlisina lahu diina walaw karihal kaafiruuna. Alxuraan dafa waxoon ni Yàlla waxoon ne ñaan leen ma leen te ngeen bàyyi ñi gëmut weddi. Kon ki ni saan te gëm ni cat lu am la, te lu mën a topp nit la, te lu ko mën a yàqal la, nanu woo ñu ñaanal ko ci loolee, Yàlla mën ko saafara, incha Allah.
Ko saafara, incha Allah. Mais sëriñ bi, tey nit ki nga xamante ni mi ngi ci ak dundam di dox, nekk jigéen di sëy ci kër moroomam yëpp njaboot te mënta am doom, xamul nag lu ko teg am doom. Dégg naa yaa ngi ciy saafara te yaa ngi ciy liggéey, yaa ngi ciy jaamu Yàlla. Nit ki am jafe-jafe am doom.
Waaw, am doom moom dama ci yor lu leer nañ loo xamante ni xëy na yi ñu yor yëpp sax mbir yu leer la, waaye Yàlla dañu cee may ijaaba joo xamante ni moom lu leer la. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne Ijaabatan tustaxsihul aadaa ila siwaahum sarmadan wa adaa. Tuubaa ne woon ijaaba ju ko Yàlla may ci la faagaagal mboolem ay noonam, te li ko Yàlla di joxit ci la ko jañ jëmale ko ci moom ngir mën ca jot. Li ma Yàlla defal ci asraar bokk na ci ñaanal nit mu am doom. Loolu bokk na ci li ma Yàlla gën a may ci wàllu asraar. Loolu dama koy wax pour nit ñëpp xam ko, nit ñi xam nañ ko ci man. Ci juróom-ñaari neen laa koy liggéey, yoo xam ne ginaar yi wolof lay doon, mooy ginaar yi ñu xam. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa asaa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla wax na ci Alxuraan ne am na ci nit ñoo xam dañuy bañ loo xam te ni moo gën ci ñoom, am ci nit ñi ñoo xam dañuy bëgg loo xam te ni gënu ci ñoom. Waaye nag wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun, Yàlla moo xam te moo ànd ak ñu xam. Ki ni seetaan te saa yu ëmbee cib sëy ëmbam yàqu, wala sëy na cib sëy lu yàgg amul doom, na fexe jokkoo ak man. Ndax yow xam nga koo xamee ni sëy na cib sëy ay at amul doom, mu jóge fa, moo xam jëkkëram gaañu wala mu tas, dem sëy foo xam te ni amu fa at sax am doom. Loolu nag bokk na ci ñaari rawxaan yu sëy te àndul, bokk na ci tabian yu àndul, bokk na ci dugg ci ab sëy te xooloo ko. Ndax jigéen saa yu la jigee lu mu fa fekk yokk ko, waaye saa yu la jigee dee dem lu mu fekk lépp da ko yóbbu. Kon nit ñi, jigéen day am gaaf, góor day am gaaf, nit ñi nañuy xool sëy door cee dugg. Bari na sëy yoo xamante ne doom amu ci, ñàkk koo seet dong moo ko waral. Kon képp koo xamante ni dugg nga ci ab sëy seetoo ko, lu ne mën na la caa fekk ci musiba, waaye lu ne mën na la caa fekk ci njariñ. Kon ab sëy dañ koy seet door cee dugg. Kon képp koo xam ne da ñuy seetaan ak foo mën a nekk ci àdduna, wàllum doom it jaaxal la, fexe la jokkoo ñun, te xam ne boo jokkoo ñun incha allah rabbi suñ la waxee dinañ ko saafara, Yàlla dina dogal loolu dina ko saafara.
Yàlla suñu borom dina ko saafara. Ba tey di leen fàttali ne numéro yooyu mooy numéro sëriñ bi, mi ngi fii ci diwaanu Touba. Am na bis yoo xamante ne dana ko faral di nekk fële ca Ndakaaru. Sëriñ Abdou Lahad Irada, ndax kattan bu ko góor gi ñàkkee, jamono mën naa dox ba mu dabuwaat la mu yoroon wala sax mu am lu ko ëpp ci kattan? Ndax jamono ji ñiy jàmbat néew kattan bëri na. Lan mooy solution bi góor gi gaaw a daanu ci kaw soxnaam?
Waaw, solution bi ki nga xam ne day gaaw a yegg, am nañ ci ay saafara yoo xam dañ koy jox mu jëfandikoo ko, su ko xasee jëfandikoo jeex na. Solution bi ci ki nga xam te ne dafa yoom te judduwaale ko, am nañ ci saafara yu ñu joxe yoo xam ne bu ko nit ki xasee jëfandikoo jeex na. Am na wàllum kàttan damay faral di wax ni joxewuma ci loo xam te ne ay sunguf la wala ay reen wala ay fas yi ñuy wax wala déedéet. Li ma coor Alxuraan la ju ñuy bind ci alliwo, raxas ko, jox la ko nga togg ko boole ko ak ndawal. Boo ko xasee lekk, boo amoon 70 ans néew kàttan, boo dundaat 70 ans, dootoo ñàkkati kàttan mukk ci àdduna. Da ngay am kàttan ba kere ngay faatu. Lu leer loo xam te ne nit ñi ñu jëflanteel ñu ko fiy jëlsee xam nañ ko bu baax a baax ci ñun. Saa su ci nekk ñoo ngi ko fiy jëlsee, saa su ci nekk ñu ngi jëflante ñoom. Kon ki nga xam te ne wàllu kàttan daf koo jaaxal, mu dem fu ne, ñu koy jox ay garab yoo xam ne day am ay effet secondaire, ba loolu day dem ba juraat yeneen feebar ci biir yaramu nit ki, ba am ñoo xam ne seen tension day daane seen tension bañ ci jaare sax di faatu, wala ñu am malaise yu bari bari ci garab yi ñu joxe moo koy waral. Li ñu jox ne Alxuraan la, alliwa daa leen koy bindee, dewuñ ko ci alliwa, nit ki togg ko lekk ko moom kese. Su ko xasee jëfandikoo incha allahu rabbi dootul ñàkkati kàttan mukk. Lu mu dundaat ci àddina lu mu bari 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 dootul ñàkkati kàttan. Ndax wa nunazzilu mina alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'miniin la Alxuraan wax. Yàlla wax na ci Alxuraan ni lépp luy saafara ak njariñ def na ko ci biir Alxuraan te way jullit ñi rek tax mu def ko. Kon ki ni saan te gëm ni Yàlla moo sàkk Alxuraan, gëm ni Yàlla moo sàkk Alxuraan yi, am na jullit, am na jaam ñoo xam te ne xamal na leen li nekk ci biir Alxuraan ngir ñu mën cee def, mën cee dindi, na fexe jokkoo ak ñoom te xam ne bu ñu jokkoo incha allah rabbi dina ko ñaanal ci wàll woowu ba loolu mën a saafara incha allah taala.
Ñu ne wuri woo dem na këll waxi mag dem na dañ taal faaw jël la am. Làmb ji am na sëriñ su ne day niil, am na sax ñu ne woon làmb ji du am, am na ñu ne Ama Baldé mooy daan, waaye am na ñu ne Modou Lo mooy daan. Ginnaaw làmb bu masaana toll fii, xel yëpp da daan dem ci sëñ Abdou Lahad Irada. Tey bala ñoo ñëw ci sa butéel bi, sëriñ bi, combat bi tey, combat bi Sénégal yëpp yoo ngi déglu, Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama Baldé, dégg dinaa ci leeral lu am solo. Day làmb joo xam te nit ñi neen dina am, mais làmb la ju am, waxoon naa ko bu yàggul rek ci benn télévision. Làmb la ju am. Dafa am ñoo xam te ne nag seet yi ñuy seet damaa xamul ban façon seet la wala ban façon gis la, wala da xam ne dañuy wax lu leen neex rek. Waaye kii nga xamante ni mooy Modou Lo, jamono ji mu waxee yow, làmb ji bu doon suba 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 ndam li ci loxoom la fi la nekk.
Allahu akbar, ci moment bi.
Waaw, yi ko waral nag bu dul seet la, lu gis la. Beneen ba des mooy jëmmi Ama Baldé, gis naa benn fas démb ci télé bi ñuy wax ni ci buntu këram la nekk. Waaye loolee day loo xamante ni lu njuumte lu mag la.
Ama waru woon andi fas wi.
Xacc la. Xacc bu ñu ko waxee mooy diggante cere ak soow, maanaam fas yi noonu la couleur ba mooy lu ñuul ak lu weex. Mais bu doon ngelamu dina gën a am doole ci moom lool.
Kon ngelamu la waroon andi.
Waaw, ndax wàllu roxaanam day dugg foofu. Fas wi mu laal nii day loo xamante ni fort bi ci Modou Lo lay gën a jëm. Xuma ku ko mën a digal nag, waaye bis bu ñu bëree ba suba boo ñëwee fi naan leeral lan moo tax wutoon laal fas woowu.
La ilaha illallah.
Muy lu wér kenn loo xam te ni da nga ci teg sa bët, ñeneen nañ teg seen bët. Làmb nag dama toll foo xam te ni di ci naan nii nii wala naa dina metti ci man, metti ci ñeneen. Ndax dafa am fu ma toll ci réew mi foo xam te ni warutuma wax loo xam te ni erreur lay doon. Mais li ma la wax muy lu wér te wér mooy dina am lu am ci làmb loo xam te ne nit ñi duñ ko foog mukk ci àdduna.
Allahu akbar.
Te Modou Lo ba fii may waxee nii nii nii. Ndam la ci loxoom la nekk.
Laa ilaha illa.
Waaw, loolu moom lu nu gis la, lu nu leer la. Waaw, bu làmb jaa nag ban bëre ba suba ga. Boo ñëwee fii dinaa la leeral lan la kii waroon def te defu ko ak lan la kii def ba tax mu am ndam.
Sëñ bi, sa butéel bi gis naa boobu léegi yaa ngi koy xool.
Butéel bi day butéel boo xam te ne saabu la. Ñu composé ko ak alxuraan. Nit ñi dañ koy jël si partout dans le monde. Fi ne lii ay commandes yi ñu ci am du taxaw. Bii nag day dox ci wàllu cat. Nit ki bu koy sangoo, am na ñoo xam te ne alxuraan boo leen ko joxee, buñ ko sangoo du leen jëriñ dara. Ndax daa am ñoo xam dañoo bari sobe. Alxuraan jëriñ bu ñu ko tënkee ak sunguf, tënk kook ay saabu ak ay mbir ak alxuraan, defar ko nii ni ku mën a jëfandikoo ci àdduna, même tubaab sax da koy mën a jëfandikoo te da koy jëriñ. Lii dindi cat. Day dindi liggéey. Day dindi mbalu gàllankoor yu nekk ci nit ki.
Kon kaaraange la.
Kaaraange la gu mat sëkk. Boo xam te ne su ko nit ki amee yu bare bari ci wàllu àdduna dina ko dindi. Léegi nag damay wax nit ñi ne posoon nañ ko jamono yi daal ndax liggéey bi dafa xoon xat ngir liggéey bi. Waaye tàmbali nañ ko liggéey, tàmbali nañ ko liggéey. Kon ñi nga xam ne yàgg nañ jëflante ñoom partout dans le monde, nan nuy woo ngir ñu mën leen ko jëflante incha Allah taala. Bu dee bii nag moom mooy dox ci wàllu ubbee. Wàllu ubbeekaay, ñoom ñaar ñoo niroo mais bokkuñu. Ñoo dox ci wàllu ubbeekaay. Waaw, bii moom wàllu ubbee lay dox. Képp koo xam ne Yàlla dogal na am nga ko di ci sangu, sa mbir dina dox ba nga xam ne dina la jaaxal lool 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 lool. Du aaja ngay saraxe, du aaja ngay suur, du aaja ngay def dara. Yow jël ko di ci sangu rek. Boo ko defee incha Allah taala, Yàlla dina la defal ndam ci li nga bëgg te sa wërsëg dina ubbeeku baax baax incha Allah taala.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki MPROD TV.
Waaw, li ñu tàggatoo mooy tàggatoo bu du jeex rek, di sant ñëpp tey gërëm ñëpp te ñaan ci Yàlla réew mi jàmm. Ñaan ci Yàlla réew mi jàmm, ñaan xéewal. Di wax lépp lu ñu fi wax mu jub suñu borom la neex ci ak màggam ak mbaaxam, lépp lu ci dëngit ñu sant ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni sëriñ bi waxtaan na ko tey. Mu nekkoon waxtaan wu am solo, nekkoon waxtaan wu bëri njariñ, ñu nekkoon doon leeral li nga xamante ni xew na ci combat Ama Baldé ak Modou Lo. Ayca mbokk yi, numéro téléphone sëriñ Abdou Lahad Irada mi ngi noonu affiché. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.